Yo, what's popping? Encore maa ngi nii à Ziz OG indi leen seen émission chronique hip hop sur votre première chaîne en ligne internationale 100% hip hop YBE TV. Donc on est là encore comme d'habitude, ñëwaat tey indi leen ay bagages yu dope, ah tàng jër, ah les gars, à tout à l'heure. Yeah, mu ngi noonu. Donc tey on est là indi leen ay bagages yu dope tàng jër. Donc tey damay débuter ak yéen ci le nouveau clip de Mr La Fouine, Fouiny Baby, Mohamed Salah. Dama leen di bàyyi d'abord ngeen ñam tuuti ci clip bi, ma doog a ñëw ak yéen ci lan moo tax ma may leen clip boobu, ma débuter foofu ak yéen.
Yo, yo.
After on the beat. Watch out.
Watch out. Hey yo, Fouiny, donne-leur le temps. Et yo, c'est le retour de Paul Sal, ma petite gueule. Première ligue. Let's go.
Salah, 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 Mohamed Salah, Salah, Salah. Salah, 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 Mohamed Salah, Salah, Salah. Parle de rue mais n'ont jamais touché une kalash, kalash. Demain j'arrête le peurage, me mets à la salade, salade. Salah, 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 Mohamed Salah, Salah, Salah.
Alors mu ngi noonu, seetaan ngeen vidéo bi. Donc boo leen gisee lu tax ma débuté foofu ak La Fouine, muy rappeur français, il a chanté Mohamed Salah. Ah boo xoolee récemment Drake wooy na LeBron James États-Unis, nga xool Kif No Beat ici Afrique wooy nañ Drogba. Boo xoolee ñoom ñëpp ku si nekk genre ñu ngi rappeurs yi ñu ngi woy seen ay star quoi. Boo xoolee seen ay star la ñuy woy di glorifier aussi ñoom. Te fii nii Sénégal rappeur bu ko fi def ñu ne waaw Sambay Mbayaan la, comme c'est le cas de Toussa. Toussa woy na fii le son Mbaye Dieye Faye, muy suñu icône nationale, yéen ñëpp xam ngeen ko. Ah boo xoolee def na aussi beneen son moom ak le rappeur Jeff Whisker, Toussa ak Jeff Whisker woy Gorgui Sy Dieng. Y a aussi le rappeur Dip Doundou Guiss, il a chanté Pogba, Paul Pogba. Yéen ñëpp seetaan déglu ngeen loolu noonu. Boo xoolee ñëpp public bi ñii dañ naan woyaan la, ñii dañuy woyaan. Or que c'est pas ça, histoire rap la. Nit ki da ngay am ku la neex nga woy ko. Américains yi dañ koy def, français yi di ko def, africains yi di ko def. Fii Sénégal boo ko defee ñu ne bon waaw diw day woyaan, Sambay Mbayaan. Or que si hip hop la bokk quoi, ci game bi la bokk, du question de ay Sambay Mbayaan wala dara. Bàyyi leen artistes yi ñuy inspiré wu. Inspiration la, artiste day toog inspiré lu muy inspiré way, lu nekk ci temps mu woy ko, lu nekkul ci temps du ko woy, c'est ça. Donc bàyyi leen artistes yi ñuy inspiré wu, jar na bàyyi xel trop aussi. Di leen bàyyi ñuy inspiré wu di woy seen woy. Nekkul artiste day lijjanti ay bagaasam toog dóor ko bind ay bindam, xamul lu mu lijjante ba bind ay bindam, nga ñëw naan ay diw lu mu bind fii patati patata. Loolu bon war nañ ci bàyyi xel quoi. Loolu moo taxoon ma indi leen le son Mohamed Salah de La Fouine, foofu laay démarrer ak yéen. Ah what's popping. Alors gis ngeen ko, su ma jógee foofu damay dem ak yéen ci New Generation. Bon tey ci New Generation bi laay wax quoi, ci hip hop game bi, puisque grand yi peut-être que dañoo pause, je sais pas, wala dañoo nekk ci yeneen ay projet. Donc tey puisque ça fait ay 2 semaines ci biir semaines yi ñu génn, rappeurs yi ñu ngi génnee New Generation yi, boy yi ah sama gars yi ah sama moroom yi ñu ngi koy génnee di ko tàngal. Donc damay ànd ak yéen ci le nouveau freestyle Black Friday de Mr Yanko Selmind from Guns Out Records, ah muy boy bu talentueux. Ma bàyyi leen ngeen savourer loolu noonu, dellu si léegi léegi gars yi.
Yanko Selmind on the beat, yeah. Go tell your bitch ass niggas that I'm in the game. Uh-huh. LG, Guns Out, D Squad, hear me? Stand up for your homeboy. Game bi la ñuy change, man. Album 2018. Yo, check that.
Ah, nee nañu booy laa ma cool rek. Ki la signé ma dugal album. Sama real job la du keneen boy. Avant may signé bind naa ay album. Laajal kees, laajal indi, bu dee ay la ñuy jaay ñoom ñëpp laay warax lekk. Au school nga joxal respect, su ma génnee rappeur bu fi génnee ti dootul lekk. Dream big, fuck mixtape, fuck net tape, single yu dul jeex, fuck pere album. Amuñu fit supprimer sa playlist, fait de la place ma génne la album. C'est de nul ne te casse pas les oreilles, eux ils le font pour le vie, pour de l'oseille moi.
Yeah, what's up? Mu ngi noonu, comme vous venez de regarder le nouveau clip freestyle de Yanko Selmine, seetaan ngeen ko, savouré ngeen ko, xam ngeen ne aussi boy bi c'est un talent, il est talentueux. Mu ngi ci label Guns N' Record bu Nit Doff Killer, ñu koy siyaar de passage, namm nañ ko trop moom aussi. Alors Yanko Selmine mu ngi noonu, lyricalement, ci texte yi, ci bind bi, ah, ci wax bi, boo xoolee da ngay xam ne c'est un génie quoi. Am na mind, mu ngi koy génnee, donc mu ngi percer boppam, mu ngi lijjanti place am ci game bi, mu ngi koy gérer nice. Yeah. Freestyle mu ngi dugg, boo xoolee page Instagram am général day dugal ay freestyle yu dop tàng jër, nekk ci studio bi di foo nii comme ça. Il est fort, ah, quelqu'un à suivre la, ñu koy bàyyi xel, ah. Mu ngi liggéey, mu ngi percer boppam, mu ngi lijjanti nu muy doxalee game bi, puisque game bi dafa pause. Mun naa dafa pause quoi, game Galsen dafa pause. Yow da ngay toog war a xool loo décortiquer, loo chroniquer, doo ko gis, y a rien. Gars yi defuñ dara, peut-être koor gi lañ doon xaar, mais bon, koor gi ñëw na, ñu xool après koor gi lu muy joxe. Bon, peut-être dinañ lancer seen ay projets et tout. Intéressant daal, le man Yanko Selmine, di ko saluer de passage, di xaar ci moom yeneen ak yeneen, puisque dugal nañu Black Friday, ah, tàng na jër, tàng na jër, dañ koy wax quoi, na leer, tàng na jër. Donc mu ngi noonu, Yanko Selmine la woon, Ziz OG, ah, jigowaat foofu ànd ak yéen ci beneen boy bu tàng jër. Mais boy dañoo tàng, yeah, boy dañoo tàng, muy le cas de Mr Kao Prip Dip. Ku ko xamul dégg ko fan yi, mu ngi ravagé game bi. Kao Prip Dip, il a un flow extraordinaire, barki Serigne Touba, dama koy wax, wax naa ko mu dégg ko, nee naa ko yow gayen, flow bi nga am amul Sénégal, mu dégg ko. Yeah, flow bi moom amul. Dama leen di bàyyi ngeen découvrir Mr Kao Prip Dip, ñëwaat.
Waga am naa toq dof, mais maa ngi paasu faan. Mën naa pop reggae dëpp, yow ngay taaxuraan. Kéwal du tëb doom ja bët, est-ce que dégg nga maam? Man dam lay rey même boo doon yuuxu sax di ŋaax ni mbaam. Ñetteelu bët prip dip ni singom dajji ngaam. Kon kimpi la ma dëkk, yow waxal kimpi la ma dëkk. Ok, sumbal loo bëgg su fóot amee njaago du xeex. Rappeur yi xiif, yow may ñu saafara ak tuuti ceeb. Du gaaw a jeex, day mel ni patoro ak kaasu bière. Maa gën a bandi, damay jaay te la forcé ma cher. Yàq sa rythme, sexal bii ba ronkuy pas de fer. Dalal jàmm, je tag, je cogne et pas de crainte. Ñàkk a def yëfu ndongo yokku sa fa de frais. Am naa gel bu tudd Kim Kenny, day garde chien. Chef de bandit du gaaw a dekkoon wéet ma cooki fin.
Alors mu ngi noonu, ma man Mr Kao Prip Dip, microphone check, microphone check, Prip Dip. Boobu il est talentueux, lu leer laa leen di wax. Mu ngi liggéey, am na talent, am na bopp, flow amul Sénégal. Lu leer laa leen wax, maa leen ko wax fii tey. Mu ngi perte bopp, mu ngi lijjanti nu muy koy gérer moom aussi foowul. Ah, jox nañu freestyle M16 round 1, ñu ngi xaar round 2, 3, 4, yeneen ak yeneen. Te xam naa foowul quoi, mu ngi liggéey, il bosse, mu ngi dóor. Yeah, récemment mu ngi woon ci benn concours, je pense, je sais pas ndax sib ngeen concours bi wala autre, muy hip hop en couleur. Yeah, il fait partie des 15 meilleurs rappeurs sénégalais. Yeah, foofu lañ ko nominé foofu.
Il fait partie des 15 meilleurs rappeurs sénégalais. Te booy bu ndaw la, mu ngi liggéey, foowul. Fii laa leen koy waxee, Kaw Prip Dip, bàyyi leen ko xel. Yeah, il est talentueux, mun na lu muy def aussi. Freestyle yi ñu ngi koy gis, boo duggee si YouTube nga def juste Kaw Prip Dip l'officiel, di nga gis lépp. Mais amu awma lu may wax si moom sax, barki Serigne Touba. Aw ma aussi lu may ragal a wax. Ah, nañu waxante dëgg, booy ñu ngi liggéey, foowuñu quoi. Grand yi peut-être dañoo toog seen cee, toog fi ñu toog, xam nga, je sais pas quoi, ñoom ñoo xam lu ñuy def, mais booy ñu ngi liggéey, nañu waxante dëgg quoi. Dañ leen jàppale ñu percer, xam nga, tàngal game bi quoi, parce que soxla nañ ko fii. Da ngay toog gars doo am loo déglu. Waa nekk booy ñu ngi liggéey, nañ leen jàppale, fexe nu seen hip hop développé, comme puisque grand yi dañoo toog defuñu dara, mais nañ leen jàppale, nañ fexe nu ñu yëkkatee booy, nañ tëgg ay concert muy fees, booy ñëw, wala pourquoi pas ay cypher entre boy. Mais nay neex, game bi dafa soxla loolu quoi, dóor ay cypher, xam nga, boole new generation bi, booy ndaw yi, boole leen ñoom ñëpp ci benn cypher, ñu tàngal game bi, ñu ne waay booy Sénégal yi dañoo tàng. Pourquoi pas ay organiser ay concert génn dëkk bi, what's popping, dañ liggéey quoi, baay def ay cypher, xam nga, bu jëree ñu organiser ay cypher dëkk ak dëkk, barki Yàlla na ko dal. Mais lan la, mun ngeen ko, mun ngeen grand yi lu ne ñu ngi koy def, affaire façon collaboration bu ne ñu ngi koy def, mais nañ ko lijjanti. Bu ko jëree ñu génn dëkk bi dem wuti cypher, wuti ay rappeurs, ay béninois, ay togolais, indi leen fii ñu cypher ak ñoom. Booy dañuy liggéey, ñu ngi liggéey quoi. What's popping, mu ngi noonu. C'était le cas de Kaw Prip Dip. Il fait partie des 15 meilleurs rappeurs du Sénégal selon concours bu mu bokkoon, hip hop en couleur, fa lañ ko nominé. Su ma jógee foofu, damay des toujours Sénégal, damay dem si le cas de Alaaji Taïji Skin from Thiès City, ah, le vainqueur de Flow Up l'année passée, moo ko jël avec ay affaires yu grave. Ah, le gars il est fort. Récemment il était au Maroc pour benn concours, moo dem décrocher concours bi muy hip hop Maroc, Morocco Hip Hop Festival. Dem leen di bàyyi ngeen xool quelques vidéos de Alaaji Taïji Skin, peut-être Razia laa leen di may ngeen ñam ko dellu si.
C9 Records.
Taji, Alaji Taji, hey, Taji, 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 I'm a motherfucking king. Taji, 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 I'm a motherfucking king. I'm a motherfucking king. I'm a motherfucking king. I'm a motherfucking king. Nigga bu ma jege dama blende siru mari fatu la mu cene division commando Abdou Barham la dere tundu commando mo yeme yaga simile ni subu gene jama nigga tajulo paka goru yàlla tigi fanya mi himane talibe haka no bayti jan fene sare ñëwule ngo ha menu sare ñu pare da xatiri gëna te do fa ebadi ba mo sa fene nga jël sa bari nemi dela tita ba do tala sita gëna bani ci la dëgg tamit ki la teg digu de ko mata na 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 jomolu tala si la ubura pori kala aka talibe bay ki ko sa tarbiya doxal la seeri nga tegu si talibe gaay maniga maniga demala taxi ma ba bëgg dégg sa piis anke sa ñëpp du diis aju na abu ko niveau bi musu ko gis.
Et muy noonu le clip Razia de Alaaji Taïji Skin. Taïji Skin, bon, kenn dootu ko nettali, kenn du ko wax, kenn du wax kan mooy Taïji Skin, du ma toog fii sax di ko wax puisque xam ngeen ko. C'est le vainqueur de Flow Up de l'année dernière, moo ko jël Flow Up, muy concours boo xam ne nekkul como du fa génn quoi. Y a énormément de rappeurs fii fa lañ génne, ay le cas de Ngaaka Blindé, ah, le cas de Mr One Lyrical ak ñeneen ak ñeneen. Daaw mu ñëw décroché ko ak ay flow yu amul fenn, Mr Taïji Skin from Thiès. Yeah. Récemment mu ngi woon benn concours au Maroc, Maroc la demoon ci Morocco Hip Hop Festival, dem ba Maroc décroché titre bi, ñëwaat Sénégal, muy affaire bu graaw. Donc du ay faux quoi, booy ils ont bossé. Boo xoolee booy dañoo liggéey. Après naa leen may son freestyle ci Morocco Hip Hop Festival bi, ah, muy affaire bu intéressant. Tasaare na foofu maa nekk Taïji Skin tasaare na affaire bi.
Yeah, pour wan leen ne rek, bon, rap Galsen, rap Sénégal dafa nekk benn affaire boo xam ne maanaam pour ñi ko comprendre dafa ëpp level gars yi, moo gën a kawe yeneen hip hop yi. Mais juste ñun benn problème rek la ñu am, mooy suñu promotion, suñu projet dafa des quoi. Foog ñu lijjanti nu ñuy gérer suñu projet, promouvoir hip hop bi, hip hop bi gën a génn quoi. Boo xoolee loolu rek moo ñu manqué. Mais bu fekkee affaire de game, affaire de rap dëggantaan, ah, suñu beatmaker yi amuñu, barki Yàlla, suñuy beatmaker amuñu. Suñu beatmaker bu fi tëgg, bu ko joxee keneen kooku, non mais attends, fii ngay gis beatmaker bu tëgg fekk rappeur bi ci son bi. What's popping? Beatmaker day tëgg son, rappeur bi ñëw tegu ci son bi, nga gis beat bi day dóor lyrics yi. What's popping? Parce que liggéey la quoi. Suñu beatmaker dañoo aay, nañ ko wax te dee, dañoo aay. Mais rappeurs yi foog ñu liggéey. Booy ñu ngi ci, ñu ngi job nice, di ko lijjanti, di tegu ci beat yi nice. Yeah, dañu fexe nuñ promouvoir hip hop bi mu génn, ñu tasaare quoi. Xam nga hip loolu rek lañ bëgg ñun, loolu rek lañ soxla ci game bi. On est là, on est des jeunes, hip hop la ñuy dundee, suñuy veine la nekk. Dañuy xëy sans ndékki, sans rien, hip hop la ñuy ndékkee. What's popping? Donc yoon la ngeen fexe nu ñu génnee hip hop bi, puisque moom lañ fi nekkal. Donc mu ngi noonu, c'était Taïji Skin Alaaji, ah, what's popping? Bu ñu jigee foofu, damay ànd ak yéen ci benn sujet. Bon, damay koy souligner benn affaire bu ndaw la, muy le fait que fii ici au Sénégal, boo gisee rappeur tëgg concert, showcase, affaire yooyu noonu, pare ne ko nit def parrain quoi, parrain, ñu ne waaw diw pare na concert am, diw pare na concert am, diw, ñu ne waaw day sàmbay mbayaan, patati patata. Pour lan la loolu noonu quoi? Lan mooy sàmba mbayaan ak lan mooy parrainé? Ah, boo xoolee, boo demee États-Unis foofu, boo xoolee label yi, il pratique le street style deal. Ah, street style deal mooy lan? Genre dangay am concert, nga parrainé diw, comprendre nga, parrainé diw, ñooñu ñëw jàpp si, ñooñu dañuy investir, investissement la quoi. Au fait, diw nga parrainé concert, mu ñëw def ci xaalisam, jëndal waa koñ bi ticket, comprendre nga, ñu ne waaw diw de moo jëndal diw ticket, patati patata, parce que investissement la. Ah, loolu ay deal la quoi, day doxal hip hop, mais nekkul ay affaire de waaw parrainé naa diw rek sàmbay mbayaan la, dama koy sàmbay mbayaan pour mu ñëw may ma xaalis. Non, non, du loolu quoi. Dañu waxante dëgg, affaire de parrain loolu dafa bokk ci hip hop, mun naa ne dafa bokk ci hip hop, ci la bokk quoi. Parce que da ngay gis benn label bëgg a tëgg concert, comprendre nga, amul xaalis pour avoir le matériel et autres, mais day collaborer ak keneen, kooku ñëw indi matériel am. Loolu lan la? Kooku mun na parrainer kooku, kooku ñëw indi matériel am. Mais dil la ñoom ñaar ñëpp, ku nekk dafa def investissement ke peut-être dina soxla public bi, bu ñëwee mu seetaan, mu déglu, mu xool ne matériel waa ji nii c'est autre chose. Gars yi xam ne matériel baax na, keneen ku soxla ci matériel kooku lay dem. Même chose, gagnant gagnant la rek. Rappeur bi aussi, keneen bu jigee fee ñëw gis rappeur bi, concert bi fees. Yee, su may tëggaat concert, rappeur bi laay woo, parce que concert am bi feesoon na. Mais déedéet, boo ko defee Sénégal, ñu ne waaw diw day sàmbay mbayaan, te or que loolu genre mun naa ne ci game bi la bokk quoi. Liggéey la, deal sur deal la, hip hop la. Nañ waxante dëgg, collaboration la rek, du affaire de sàmbay mbayaan wala dara. Sénégal rek ngay gis kuy tëgg concert, pare ne maire koñ bi, ñu ne waaw pare na ko parce que dafa bëgg xaalis, autre patati patata. Or que c'est pas intéressant. Donc liggéey la, xam nga, gars yi ñu ngi koy pratiquer. Waxuma ko nii pour wax nii, ah, bu leen neexee ngeen dem ngeen wut ay sources wala leneen ak leneen. Yeah, gars yi moom nii lay, noonu lañuy liggéeyee États-Unis ak feneen ak feneen. Dañuy parrainer, nice job la quoi, deal la. Nañ ci bàyyi xel, xam nga, di bàyyi di critiquer suñu rappeurs yi. Rappeur lu ñuy def ñu ne waaw diw patati, non, amul chance, parce que di nga gis rappeur bu toog bind texte am, bind texte, lijjanti ko gayaan, xamoo nu mu def ba bind texte. Te rappeur bi fu muy gisee, Yàlla dafa def nit yi bokkuñu. Diw day gisee fii, kii gisee fii, kii gisee fee, ku nekk ak fi ngay gisee. Gis-gis yi des fois day daje, gis-gis yi des fois du daje. Donc rappeur bu bindee texte am, ah, yow nga ñëw nga ne rappeur bi waruloon bind lii, beneen affaire la quoi. Wala rappeur bu ñëw toog tëgg concert am ne daa pare ne nit, xamoo nu mu toogee ak waa yooyu noonu ba pare ne ko, ba kooku jënd ay ticket maye ko, gars yi ñëw ci concert bi, concert bi fees, nga ne mérité wu ko. Mais nit ñi ñëwluñ parrain bi, nit yi rappeur bi lañ ñëwal. What's popping? Dañ bàyyi yooyu ñuy wax, Xam nga, dañuy tardel rek, tardel suñu game bi. Xam nga, hip hop bi ñoo ko bokk, ku nekk am na ci wàll. Dañuy ñun on est là, waaye bi dañuy contribuer rek di def lu ñu mën. Xam nga, di jéem a indi suñuy contribution pour hip hop bi jëm kanam. On est là, loolu rek la woon. Ah, donc ñuy bàyyi xel suñuy rappeur, suñu jeune talent yi, wut nu ñu leen appuyer ñu yéeg, gën a yéeg. Bàyyi nañ ñu bàyyi leen xel bu baax daal, c'est très intéressant. Game bi ñoo ko bokk, ñu ngi ci biir, tout le monde, ku nekk xaj na ci quoi. Amul ay jéem a siisante wala dara, non non. Rappeurs yi ñu ngi fi, ñu ngi game. Bu fekkee affaire de defar ticket wala jaay ticket, What's Poppin concert mu ngi ñëw. Ah, alors ñuy dugg ci koor gi, di leen ñaanal ñëpp dugg ci ak jàmm. Ah, di leen béggee encore. YBE, c'était Ziz OG, votre émission chronique hip hop. Alors 100% hip hop la fii, ah, tout le temps day ñëw. What's Poppin.